Salaamaaleykum am internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni ngeen ñu toppee ci seen émission mag bi di Dakar Buzz Social. Tey nag jógaat nañ sol sunu daal, départ Ndakaaru, ñëw ba fii ci Bawol, fu ñuy wax Bambey Séeréer. Am fi benn cas nag, di cas bu doy waar, cas boo xam ne metti na, mais sant Yàlla rek. Toujours li may wax ak Dakar Buzz Social rek, bëgg na fu jaamu Yàlla nekk di dund jafe-jafe rek, Dakar Buzz déplacé wu fekk la fa ngir solution maanaam. Di gërëm nag ñi ñuy dimbali ci liggéey bi, muy bonne volonté yi, tàmbalee ko ci groupe yi Dakar Buzz Social an taxaw ñu wéré di ñoom seen Jili Njaay, seen Maamoor, jàmbaar yooyu nga xam ne kenn mënu leen, ak soxnaawa toog def te Yàlla tax, su ma rakk Mouhamed Amar Girif Sugu, Xaadim Amar, bari nan Anta Sey yaayu Omar, bari nan du jeex. Di gërëm ñëpp, Matar Jum Katañaar, ah waa Dakar Buzz Social bu Amérique tam di leen gërëm, di nuy soxna Seynabou xama di laandal ci cadre bi, xama di doon dugg biir Bambey Séeréer xool cas bi, parce que ci biir la nag danoo stand by fii rek pour wan leen ni ñi ngi Bawol, waaye cas bi ci biir Bawol la, ci biir àll bi. Seydou ñu xam ñu dugg ci biir xool. Salaamaaleykum am internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni ngeen ñu toppee ci émission mag bi di Dakar Buzz Social. Wax naa ko léegi rek bi ñuy dugg ci entrée dëkk bi, di gërëm ñi ñuy jàppale nag ci émission bi, bonne volonté yi, tàmbale ko ci groupe bi Dakar Buzz Social an taxaw ñu di ñoom seen Jili Ndiaye, seen Mamour, seen Khadim Sarr ak Serigne Saliou ak Nasu Ngom, jàmbaar yooyu nga xam ne ñu ngi may dimbali ci malaat yi. Di gërëm tam suma rakk Mouhamed Amar di jàmbaar, di gërëm suma frère tam Kirif Sougou di ko social, di nuyu tam Khadim Amar, la même chose, di nuyu bonne volonté yëpp. Soxna Alima nekk ba France, day ab solo, soxna Awa Top def te Yàlla tax, bari na macha Allah. Di ñaanal ñëpp jàmm. Dakar Buzz Social jógaat na tey ñëwaat fii ci Bawal. Li may wax rek, amul frontière ci nit ñi, bëgg na fu doomu aadama nekk rek gis boppam ci Dakar Buzz. Loolu waral tey ñu jógee Ndakaaru ñëwaat fii ci Bawal ngir fekk si fi kaay. Tey ñaan suñu borom defal nu ci ndam comme fi yeneen daan jaar, Yàlla na ci bii bokk, parce que bari na malade yu dugg Dakar Buzz, suñu borom def ci barke ba Yàlla def moom ci tawféex. Mais daal ñi ngi ñaan Yàlla bii bokk ci, mais nañ ko jàppale te xam ni soxla na ku ko dimbali. Ma waxtaan ak yaayu malade bi, ginnaaw bi mu nuyoo, ma laaj ko nu mu tudd ba pare laaj ko malade bi lu ko dal ak lii kañ la. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Noo tudd?
Man sama tur dëgg-dëgg ma jigéen Jaañ laa tudd.
Malade bi nu mu tudd?
Jibi Jóob.
Malade bi lu ko dal?
Malade bi daal, ba muy feebar boobu mi ngi liggéey, mi ngi nekkoon SLM di ñaw. Ginnaaw bi mu jóge fi dem ba Tamba di fa ñaw, waaye ginnaaw bi daal la mel nii, feebar bi songu ko. Bu mu ko songee nag, wax dëgg gas Yàlla, sonn na, sonn na trop. Ay rakkam tamit nag sonn nañ ci trop trop. Fu coono mën a yem daal def nañ ko, waaw.
Moom lii bu mu ko dalee léegi ci ñaataat lay toll?
War naa 2007 daal la ko dal, waaw, 2007 la ko dal. Waaye nag bi mu ko dalee 2007 taxutoon mu téye tànk yi, ginnaaw bi la téye tànk yi.
Ndax daana dem hôpital?
Waaw, daana dem hôpital de.
Hôpital lu ñu leen waxoon?
Hôpital bi ma ko fi yóbboo, defloon nañ ma scanner, defloon nañ ma benn rajo bu naan IRM. Bis bi ma koy def keroog 32,000 laa fay. Am na beneen scanner bu ma def la woon, ma fay ci 45 000. Man daal li ma def ci ay rajo ak ay ordonnance bari na, waaye ba léegi gisuma ci benn pexe, waaw.
Mais hôpital waxuñu leen ban feebar ko dal?
Clinique daal, benn clinique bu nekk Okaam, yóbbu naa ko fa. Bi ma joxe benn rajo, ba ma demee ba def rajo bi, bi ma ko yóbboo ki mu génn résultat yi, la ne ma problème mu sëddit la am, tànk yi daal moo kii, sëddit ji daal moo banku, waaw, loolu la ma wax.
Boobu toppatoo après topp leen résultat yi pour faj bi dañ ko arrêté woon?
To déedéet, arrêté wu ma ko def, topp nañ ko. Am na benn ordonnance boobu dañ ko bindaloon. Ordonnance bi su ma ko daan jënd maa ngi joxe 4000, ñu delloo ma 14, ma jënd ko ba 6 weer. Léegi ñoom ñoo ma ne woon na nga ko defee noonu. Bi ordonnance bi jeex, bi ma delluwaatee dañ ko renouveler, indilaat ma beneen.
Boobu tamit jënd naa ko 6 weer, waaye ba léegi taxut li ma doon faj ma gis ci tan, waaw.
Mu mel ne tëraay bi yàgg na te doole bariwul. Lan ngay wax ñi lay seetaan pour nu mën laa jàppale ci sa doom?
Waaw, tëddaay bi yàgg na, sonn nañ ci, ku ci war a sonn sonn nga ci, ku ci war a def def nga ci, te daal ba léegi gisuma ci tan. May ñaan nag képp ku ma mën a jàppale ci sama doom ji ba mu jóg ba delluwaat ci sagoom ba dox, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla dool laa jàppale yow ma defal loola, waaw.
Moom ñaata at lay toll? Amoon na soxna?
Déedéet, jot am soxna, waaw, ndax bi muy toll ci wut soxna la ko feebar bi daal, rakkam moo takk soxna, waaw.
Jërëjëf bokk internet ci Dakar Buzz, ñuy lu métti loo xam ne toujours ma wax ko rek, bari na ñu ne hôpital ñoo xam ne dañoo am lu mën a yóbbu hôpital mu tax ñu dem, mais bi ñuy feebar na ci kër yi ñoo ëpp fuuf, ndax doole bariwul te nit ñaa ngi dund ay jafe-jafe, di dund ay coono. Kon lu waay mën ci lu baax rek defal, ku xamul si ëllëg nag loo mën ci lu baax di nga ko def, ndax àdduna dafa doy waar te li may wax toujours naan laaj dafa metti, ku sañoon doo laaj da ngay joxe, waaye jamono day toll foo xam ne nattu dal sa kaw foofu nga laaj, parce que ñiy laaj neexu leen, dañoo amul pexe rek. Waaye di gërëm ñi nga xam ne tam ñi ngi jàppale ñiy laaj, ndax Dakar Buzz Social toll na foo xam tey fu mu yegg rek bonne volonté yi ko fa yóbbu, di dimbali malade yi, di jàppale malade yi, di jël seen alal di ko investir ci ñi nga xam ne dañoo néew doole. Loolu nag liggéey la boo xam ne suñu borom li ma naan comme nar ta fay du la liggéeyloo, Yàlla day fay, ndax Yàlla du jël jëfi Muhammad yi di ko jox Fadel, déedéet. Yàlla kenn ku ne la nga liggéey la lay fay. Yow mi liggéey sa alal nag ba weer dee nga war koo dund ak sa njaboot, jël ca ne naa ne ba koy yónnee Sénégal ñi néew doole, loolu jëf jooju Yàlla da la koy fay. Ma leen di gën a ñaanal nag Yàlla yokk seeni xéewal, ndax bu dul woon yéen dana mitti, ndax émission bii di Dakar Buzz Social amul sponsor, déedéet, amul benn bailleur de fonds bu de ci ginnaawam lu dul bonne volonté yi. Yéen ñi yónnee seen téeméer, seeni dërëm, seeni ñaar dërëm, yéen rek la ñu am. Yéen it ngeen mat sëkk lañ leen di laaj, ndax kaa buy dugg dana mitti, waaye léeg-léeg sama xel day dal ba damay santaat Yàlla ci di ngeen di dimbalee ñi tawat, moo xam kiy joxe dërëm ba kiy joxe 100 000, maa ngi leen di sant te di gërëm. Mention spéciale nag diaspora bi, parce que niveau bu émission bi yegg diaspora bi la, moo xam ñi nekk Amérique, France, Espagne, Canada, Maroc, fépp fu doomu Sénégal nekk rek, ak Gambien yi ak Gambien yi, ndax li Sénégalais yi di jëf la Gambien yi di jëf. Kon sant wàññiwul dara ci ki lay dimbali, ci ki nga xam ne boo jaaxlee moom ngay woo, muy bonne volonté yi. Yàlla bu teraanga tàggoog yéen, Yàlla yokk leen te dëgëral leen, di ñaanal ñëpp. Tey jii moom tey jii ban hôpital la doon fajoo?
Hôpital Fann.
Tey jii am nga njort ne tey bu amoon ay moyens yu ñu ko jàppalee bu demaatee hôpital Yàlla mën naa def mu jóg?
Man kay fi mu nekk nii, fu ma lu ma waay jàppale rek, fu ma mën a fajoo rek ba fajoo fa rek ma jël. Waaw, ku ma yóbbul hôpital ma jël, fu ma waay mën a yóbbul rek ba ma fajule ma jël. Waaw, ndax fii mu toog nii, heure bu ma fi duggee rek sama rongo ñi day wadd. Ku naa dem ak dikk bëggutan nag dara lu ma métti ci àddina, lu mu liggéeyaa rek man la ciy dimbali. Bëggutan tamit ma sonn ci benn liggéey. Li muy doon doon góor, liggéey jigéen sax liggéeyal na ma ko nag, ndax bëgg, ndax yërëm ma, waaw.
Ginnaaw bi ko feebar bi dalee, nan ngay dundee ak moom ci biir kër gi ci wàllu ordonnance yi, ndax mi ngi naan ay garab wala boobu ba léegi dañ ko bàyyi mu toog nii rek?
Déedéet, bàyyi nu ko mu toog de. Dinañ buñ ko bindalee ordonnance dinañ ko jënd garab yi olof tamit, luñ ci mën a def dinañ ko ci def. Ñun daal fu nekk la ñuy làmb rek, waaw, fu ne daal la ñuy làmb, waaw, loolu daal moo ci nekk.
Jërëjëf mbokk yi, di sant Yàlla nag ci plateforme boobu nga xam ne mooy 78 601 11 11. Ñu gis ni ngeen fay jàppale maladie, ci sant Yàlla, di gërëm bonne volonté yëpp, wax naa ko sànq, di ci jiital groupe yi Dakar Buzz Social an taxaw ñu wéreti ak Dakar Buzz Social bu Amérique, ñoom soxna Seyna bu ne ca, di gërëm waa Amérique yëpp, di gërëm Girif Sugu, di ñaanal ñëpp jàmm, di gërëm Anta Sey, bari nan bonne volonté yëpp, di wax itam ñaan yi ngeen may ñaanal gis naa ko. Maa ngi ñaan lu ngeen ma ñaanal Yàlla nañ ko yokk, Yàlla na ko Yàlla yokk te boole nu ko, te Yàlla def ci yéen barke. Di ñaanal sama malade yëpp, di ñaan Yàlla defal leen tawféex. Comme ni ko Dakar Buzz Social defee rek, bëgg na ku mu seeti buy ñaan dimbal moo ci jiital ña xam jële ko ci plateforme boobu 78 601 11 11. Ñu gis ni ngeen fay bàyyi xel di fa jàppale. Di gërëm soxna na koy nekk ba Belgique, di nit ku baax moom tam, na koy di nit ku social. Dakar Buzz Social dina ko jàppale 10 000 jox ko ko, parce que Dakar Buzz damay wax rek bëgg na bu lay ñaanal ndimbal ñaqam moo ciy jiitu, te ni ñaan mu barkeel, bu barkeelee rek suñu xel gën a dal. Loolu nag buñ ko mënee bonne volonté yi ñooñu koy jox, ñu koy joxaat malade yi. Dakar Buzz Social dina ko jàppale 10 000, bu fi fekkee ordonnance mën ko cee jënd, bu dee lu muy war a lekk mu jëndal ko ko ci, bu dee bu war a dem hôpital ñu paasal ko ci yóbbu ko, jox ko 10 000 kon.
Ma di Dakar Buzz Social jàppale na ko 50 000, jële ko ci plateforme boobu, ndax li baax li bonne volonté yi bëgg, loolu lu nu bëgg mooy bu Yàlla dee fay fayaale ñu ci, ndax waaye kenn mënta dab bonne volonté yi sax, waaye ñu jéem a def suñu kéemtalaay kàttan rek, ndax Dakar Buzz bëgg na fu mu dem ñaxam des fa. Di ñaan daal Yàlla barkeel ko te yokk ko ba liñ ci bëgg lépp suñu Borom def ci lu kaw suñu jot. Yaay booy, tey sa doom toogaay bi yàgg na ak tëraay bi, doole bariwul, daj nga ci lu ne. Ay Dakar Buzz Social déplacé wu Dakar ba Bawal ñëw di la ñaanal ndimbal, jàppale la 10 000. Lan ngay wax waa Dakar Buzz?
Waa Dakar Buzz, maa ngi leen di sant, di leen ñaanal lépp lu ngeen man Yàlla na ko Yàlla lu ngeen man ren Yàlla na ko Yàlla ful ci kàttanug Yàlla, barke Seydina Mohamed. Di leen sant te di leen gërëm. Yow ñaa, maa ngi lay sant te maa ngi lay gërëm ak képp koo àndal nag, ndax sa déplacement bii nga def sax njariñ la. Soo foo wàccutoon 10 000 yi sax njariñ la, gën na nga wàcc fi lu toll ni 10 000. Yàlla na ko Yàlla yokk. Waa Dakar Buzz gépp ak ñi leen di jàppale ñëpp, maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla yokk.
Tey lan tey sa doom ji loo ci gën a bëgg mooy ñu gën laa jàppale daal mu jóge ci étape bi, ndax étape bi mu nekk neexu la te xam naa ne ba sooy mu jóg ci.
Étape bi mu nekk day, ni nga ko waxee sax xamee woo ko ni ak a maana xari donc da di nag lu Yàlla def jaam mënu ca dara, waaye xam nga ne tiim sa doom mu mat ba xambaane dëgg, fi mu toog mënu fee jóg, lépp lu muy def rek yaa koy defal, lu metti la ci xol. Waaye nag lépp rek Yàlla la, dama ko diis Yàlla, diis naa ko Yàlla, diis leen ko waaye yéen waa Dakar Buzz, lu ngeen ma ci jàppale rek ba mu jóg fii mu toog bëgg naa ko.
Jërëjëf bokk internet Dakar Buzz, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz Social. Di gërëm tam sunu frère Mass, moom tam di nit ku baax. Tey bu amoon lu mu ko fajee du yegg si fii, ndax kenn ku ne da ngay wax sa aqulaay taala, te daj na ci ay ceeno, def ci ay jéego. Saa su ne maa ngi koy jox rendez-vous di ko faussé, waaye taxul mu découragé. Comprendre na ni émission bi moo xat, ñi soxla Fadel xaw a bari, waaye saa bu ko waxee sax du ci teg baat. Muy ku baax ku laa biir. May ñaan suñu Borom mooy ko ndam ci frère am bi ba ma dikkaat fii, ndax émission bi kat ñaari vague la. Buñ la jëlee nga feebar, dañuy ñaan Yàlla nga wér ba mu jël siwaat ko fii. Yàlla na bokk ci yi may jël siwaat fii, nga xam ne bu ñuy dikk moom mi moo ñuy teer waxtaan ak ñun ban wan ko bonne volonté yi koy jàppale, xam ne fii la toll, wér na, Yàlla mën na ko te wàññiwu ko dara, te moo ne ñaan leen may leen ko. Ñi nga ñaan Yàlla na ci Yàlla bu def barke, Yàlla barkeel ko ba mu jógaat, te Yàlla may ko wér ba mu mën koo takkal soxna ci barke yonent bi. Mass, sa digganteeg Mass, parce que daj na ci ay coono.
Maas moom dama koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Kii magam la, ñoo bokk ndey ak baay. Jaral na ko mu am ay soxlaam, bëggu ci dara. Maas bëggatul mbubb, bëggatul daal, bëggatul dara, ndax magam ji Yàlla mi nu tiim xam ne li ma wax du waxe njistal de. Waaw, lu mu am rek def na ko ci. Lu nu am ñoo mook beneen rakkam bi, lu nu am def nañ ko ci. Danoo dem nag ba daal di fooy jëlee bët bu set te daal la Yàlla xam doy na, du fa nga bëgg a yegg doo fa mën a yegg. Waaye daw nañ ci ba sonn, képp ku ma bokkal sax daw nga ci ba sonn. Xëy na feebar bi moo demee nii rek, waaye sant naa leen di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yokk.
Moom ñaataat la?
Ki feebar nii war naa am daal ay 30 at ak yu topp, waaw.
Moom du mag sax, xale la.
Du mag kay, xale la de, xale la de. Xanaa li ko jàpp ko jàpp rek, waaye du mag. Waaw, ku nangoon a liggéey nag, waaw.
Jërëjëf mbokk internet Dakar Buzz, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz Social. Ci micro bi Fadal mi ngeen tàmm di gis la cadre bu xamadi laa ci àndal. Fii la woon ci Bawal. Ñu ngi ñaan Yàlla jàppale ko te Yàlla wéral ko. Dakar Buzz Social jàppale na ko 50 000. Ku ko bëgg a jàppale tam, numéro mi ngi ci baaru écran bi. Boo foo wootee, loo ko yéenee rek nga jox ko, di nga jot Maas waa yaayam mën koo jàppale, dimbali kooku. Lu ci waay def nag Yàlla lay fay, ndax jeune la, mu ngi toll ci 30 ans, kon xam nga xale la, mu tollagul fenn. Nan ko jàppale te xam ne lu ci waay def su bopp nga ko defal. Nan ci jàppale te Yàlla tax, te xam ne Yàlla gis na te gëmul nelawul, te lu waay jëf Yàlla dina la ko fay. Rawatina nga jëf ci ku sonn, rawatina nga jëf ci ku feebar, si wat nga jëf ci ko xam ne daa tëdd te amul doole. Yàlla defal leen jàmm. Jërë ngeen jëf seen émission Dakar Buzz Social. Yàlla na ñëpp am jàmm. Jërë ngeen jëf.